Aywa, xët yu njëkk yu yéenekaay yi dañ ci ànd ak Chérif. Chérif, mu mel ni ñu door ko ak li nga xam ne moom moo di Observateur.
Mbiram Ablaye Balde ci la Observateur daal di xëy. Ziguinchor kon bal des débutants avec Sonko, moom la daal di yéenekaay bi daal di wax. Macky Sall kon am na proposition bu mu defoon maire Ziguinchor, moom mu daal di koy lànk, soit mu jox ko ab institution wala mu dugal ko ci gouvernement bi. Xëy na moom Abdoulaye Balde bu lënkaloog Sonko mën na juru musiba Benno Bokk Yaakaar. Loolu journal bi ko daal di wax ak enquête bi mu def jëm kon ci li nga xamante ni moom mooy soxna yi jaay seen bopp jaarale ko kon ci internet bi. Dafa mel ni kon loolu wullee na ñaay réew mi di Sénégal. Et puis tamit gis ngeen ko noonu, kii di Moly Kane, moom nag nekk rek di xëy yëngatu ci wàllu cinéma. Dafa mel ni moom moo jël poulet d'or bu Yennenga ci FESPACO bi, ba tax na ñëw na rek kon ci li nga xamante ni moom mooy taxawaayam ci Sénégal et puis rapport bi nga xamante ni Sénégal tam ci wàllu koom-koom ci atum 2024 ak tamit FMI. Mu mel ni kon am na ngënee li lee tamit njombe la, ab agent boo xamante ni free lay liggéey, moom nag dafa mattab gendarme ba daal di bëñ ba des loxo yi, muy loo xamante ni lu doy waar la. Ginnaaw L'Observateur, enquête moom daal di ñëwaat ci élection locale, surtout ci Taxawu Dakar. Crise des ambitions la ko tuddee. Ngeen gis noonu muy Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Soham Wardini. Foofu tamit coow mu nga ne fa wulee ñaay ba. Dafa mel ni kon gis ngeen ko, local yi dafa mel ni genre référendum sax lay nar a mujj yéen ak mbiram Macky Sall ak lam fa nar a jur. Ginnaaw enquête, journal Le Quotidien ba léegi ci investiture yi ak contestation yi, ambition yi, mu mel ni kon jafe-jafe yi daal mu ngi tàmbale ca Ziguinchor. Moom APR tàqalikoon na ak Ablaye Balde. Ca Ndar, boo xoolee Cheikh Bamba Dièye, moom dañ koo gagné ci primaire yi, ba tax na kon mu ngay dénoncer manœuvre yi nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi ña ngi koy amal. Moom nag mook Ababacar Mbaye bu Parti socialiste ñoo doon xëccoo candidature à la candidature. Mu mel ni fële ca Mbour it gis ngeen ko noonu, PS di Fallou Sylla, maire ba, moom dana ànd tàqaliko ak Benno Bokk Yaakaar ndax rek àndul ci candidat bii di Cheikh Issa Sall. Le Soleil moom génn feneen, muy Lac Rose, taar gam amoon ak tamit boo sàgganul daal moom dana raaf ci carte Sénégal. Lac Rose li ko waral mooy yàqte gaak yoon wi nga xamante ni kon ndox ma fa la doon jaar di fa duggoog, ak tamit taw bi ni mu manqué fii ci Sénégal ak xorom sa nañ koy surexploité. Loolu lépp daal bokk na ci li nga xamante ni boo sàgganul dina tax kon Lac Rose moom kenn dootu ko tuddati fii ci mim réew di Sénégal. Et puis gis ngeen ko noonu, borom Soleil ba ka jiite di Yakham Mbaye, moom nee na daal Macky Sall li nga xamante ni mooy caaxaan yi ma Mahmoud Sall wax barki démb, moom nekku ci, takku ci, laalu ci. Yakham Mbaye moo waxee lu ni mel. Ñu wax tamit ci Libération, Yakham mi jiite woon na ko, moom jëw na ci waa ji nga xamante ni dafay ñëwoon fii ci Sénégal di Brice Toré mi ne da doon dafa doon def wàllu humanitaire, di dimbale ni décret da ci doon profité di sàkku ay tuut tànk, muy loo xamante ni lu yéeme la fii ci Sénégal. Benoît Sambou mooy surprise u Macky fële ci Ziguinchor. Ginnaaw Libération moo waxee nii. Bu ñu jógee ci journal bi, Tribune moom gis ngeen ko noonu, jafe-jafe yi nga xamante ni groupe de presse bi am na ko jëm ci rek wàllu fiscalité. Dafa mel ni mbir mi internationalisé nañ ko. Ci noonu nag patron de presse yi tamit commencé nañ médiation ngir waxtaan am diggante moom Bougane ak ki nga xamante ni mooy administration fiscale di DGID. Mamadou Ibra Kane leen jiite. Gis nañ ci Maïmouna Ndour Faye, gis nañ ci Souleymane Niang ak ñoom Abdoulaye Lissa Faye. Mel ni kon waxtaan yàlla na gaaw am ba mbir yi jàmm daal desiwaat. Ablaye Balde gis ngeen ko, dafa jàpp ni Macky Sall daf ko war, ba tax na kon quitté na Benno Bokk Yaakaar. Élection yi ba léegi ak coow li moo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Walf Quotidien. Mu mel ni kon contestation yi commencé na am, ba tax na daal pëccëxoo la, ça part dans tous les sens. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi, commencé ko ca Tiwaawoon, foofu Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi dafa mel ni nar nañ faa ànd pour le meilleur. Loolu de xanaa moom lu doy waar la fële ci Tiwaawoon, Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi s'unissent pour le meilleur. Ginnaaw Walf ba léegi, Ablaye Balde ci xëtu yéenekaay bi di Sud, di Les Échos, gis ngeen ko, moom quitté na Benno Bokk Yaakaar, nee na Macky Sall daf ko war. Et puis tamit inspecteur trésor bi di bokk moom it, gis nga ko noonu, sans compte bancaire au Sénégal. Mu mel ni gis ngeen ko noonu ba léegi rek jëm ci li nga xamante ni mooy tolluwaayu moomee réew. Ginnaaw journal bi, bi ci topp di way Ablaye Balde moo nekk ci Laas ba léegi, moom it gis nga ko noonu, neen daal trahison la daal di am, maanaam war gi nga xamante ni Macky Sall wax war na ko ndax njiitu réew mi sàmmut kàddoom, loolu la wax. Assome Diatta tamit gis naa ko ci yenn kaay bi, dafa mel ni am na lu muy xëccoo fële ci Kër Massar. Moom bokkut kon ca coowal Ziguinchor li. Benno Bokk Yaakaar plébiscite Assome Diatta fële ci Kër Massar. Ñu jëm it ci Vox Populi, Ablaye Balde ba léegi mer na mer goo xamante daal Macky m'a trahi, phrase boobu daal lu daal di wax moom Abdoulaye Balde. Yakham Mbaye moom nee na Mahmoud Saleh ak Mame Mbaye Niang daal Song na leen bu baax moom Yakham Mbaye. Ah, nee na moom moo fi nekk di défendre président Macky Sall. Ginnaaw Thiès, Yewwi Askan wa tamit tasaaroo na fële ca Ndar. Benoît Sambou moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Source A. Waaw, gis ngeen ko noonu, muy pari bu risqué nag. Ca buñ sukkandiku ci journal bi, nee na Benoît Sambou tànn ko ci Ziguinchor, risque bu rëy la ci Macky Sall. Gis ngeen ko noonu, Yewwi Askan Wi tamit acté na candidature am fii ci Dakar, Thiès, Ziguinchor ba ca Saint-Louis. Ah, identité yi wax nañ ko, ku dugg ci yéenekaay bi di nga ko xam. Ablaye Balde tamit, phrase baa ngi nii: "Macky m'a trahi." Dafa mel ni kon mooy la phrase du jour. Journal yëpp moom lañ xëyee. Ah, jàpp rek kon ci nin ko beddee ci tànnee fu ñu war a jiite mairie bu Ziguinchor. Ziguinchor ba léegi, gis ngeen ko noonu ci Sud Quotidien, local 2022 yi, Macky Sall kon choisir na duo bi. Ngeen gis ko noonu, Benoît Sambou ca mairie ba, Seydou Sané ca conseil départemental ba. Seydou Sané mi moo nekkoon adjoint Abdoulaye Balde ca mairie ba, jiite Casa Sports. Kon ci ñaar ñi daal Macky Sall daal di miser ngir foqal ñi boobee diwaan. Boris Diop it gis ngeen ko, am na raaya gu am solo jëm kon ci international, moom Boubacar Boris Diop, ñu ñaanal ko mu jikko. Jeexale kooko, gis ngeen ko, Record mu ngi noonu. Liverpool mu mel ni moo nee na nekk favori, ah, fële nga xamante ni kon moom moo ca Preston jëm ci League Cup. Ah, Preston moom club bu suufee la. Mu ngoog tamit ak tamit stade mu ngi noonu, mu mel ni inquiétude bi ñu war a am rek ci ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy ay gaynde Sénégal yoo xam ne daal seen temps de jeu dafa xaw a néew, bari na na. Waajaa ngi nii ba léegi, moom Bombardier ak moom nu mu tudd sax, polonais bi ah.
Tur bi dafa xaw a polonais.
Bon, en tout cas Reug Reug moom wax na ci. Reug Reug nee na bon, sport de combat la te lu nekk mën na ci am, muy lu dëgg, mais du Njaay du Jaañ ko gisewul ni. Nee na MMA sport bu dangereux la, dañ ko war a interdire. Waaw, mais xanaa comme bitim réew la amee, Sénégal moom mënu koo interdire ah.
Mais nag ci nu mu tuddati, MMA du sport boo xamee ni nag fait dañ ko autorisé ci réew yëpp ah. Sport bi dafa nekk jamono ji di lijjanti nu ñu ko reconnaître. Mais France, je pense que ñi ngi woon ci dox légaliser ko temps yee ñu génn. Mais c'est vrai que sport la boo xam ne dafa dangereux parce que li muy laaj ci kii dafa bari, combat yi muy convoqué ci benn combat moo bari quoi.
Maanaam tous les sports yëpp a ngi ci, boxe a ngi ci biir, karaté ngi ci biir, taekwondo.
Lépp a ngi ci, mais bon, sport yëfu góor la aussi ah, voilà.
Jërëjëf, jërëjëf Chérif Dia, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne moom la yéene kaay yi xëyee. 8 heures 40 minutes, xam ngeen ne wala boog 7 heures 40 minutes bu jot.